Waa Oustaz, gars yi ñu ne maa gën a saytaane Adamo.
Moo la gën a seytaane, lu tas ci pénc mi moo ko yàq.
Waa moom lan mooy liggéeyam sax?
Dugg ci problème mu jàmbur.
Man nag damaa yaakaar ne day naan sàngara de, est-ce que dina naan?
Sàngara la jënd.
Gis nga ko?
Maa ko gis, sàngara yow tam.
Waa moom fan la dëkkoon sax ak lan la?
Waaw, ci koñ bi la dëkkoon, nee na góor jigéen la.
Moom su la bëggee napp nan lay def?
Am naa say audio, dinaa ko tas nga xam ne réew mi.
Non, balaa muy wax am naa say vidéo, nan lay njëkk a def?
Salaamaaleykum mbokk yi, am naa lu ma war a wax tey.
Kon daal moom lan mooy liggéeyam?
Joxe ay kaa di fen.
Léegi suy teg ak dil gaay yi nan lay def?
Allo, wax ko nangam, dafa am loo fàtte woon démb, parce que démb seetaan naa la, mais bi nga naan nangam dafa am loo fàtte.
Démb nag nee na ma yor na say vidéo de.
Ay yow, wóol diw nee na yor na samay vidéo.
Eh, dama lay nax rek, yow mi da ngaa ragal de.
Ku ragal demal nga toog.
Dégg naa nag day wax ba doxot, nan lay def sax? Cey Adamo su yoroon say vidéo. Waa su dee woon gars yi suul ko ci armeel yi nag?
Buñ ko suulee, sulli leen ko.
Suñ ko sulee nuñ koy def?
Ñu taal ko.
Waa Oustaz Modou, lu xew ci koñ bi?
Dañoo yem ci benn waay muy njaaloo.
Lan? Loolu fan la ak ñan ñoo ko fekke?
Ñeenti nit ñu bokkul fu nu jóge ñoo ci yemandoo.
Te ay jullit lañ.
Nekk ay jullit.
Xanaa dañoo woote ñu dajee fa kon?
Kenn woowul kenn.
Oustaz, loolu plan la bu gars yi teg rek.
Du plan bu ñu tëral. Kenn woowul kenn.
Dañoo ñëw yamandoo ci nii.
Yamandoo ci.
Waa lan lañ fekk waa ji di ko def?
Waa ji tëdd ci kaw ku jigéen ki.
Tëdd mbaa tekkiwul tubayu jàmbur?
Tekki tubayam.
Ay waay, waa ji nar naa def lu ëpp di, mbaa ci tekki tubay la yam.
Jël sàkkaraam di ko dugal ci awray ndaw si.
Fu mu ko dugal?
Awray ndaw si.
Ay waay, kii mooy saay-saay. Waa nu mu ko doon defee?
Di jug di wàccee, di yéeg di wàcc.